Salaam gaay yi, ziar naa leen bu wér a wér. Temps yi moom gëj naa dugal vidéo lool sax. Li ko waraloon lenn dong la woon, muy micro bi ma doon sooxaale noonu moo jékki-jékki rek yàqu. Soo enregistré ba pare nii lay def. Salaam gaay yi, ziar naa leen bu wér a wér. Jogaan naa loolu, wante bruit bi moom mënuma ko woon supporter. Loolu taxoon ba ma jëndaatee beneen micro, ma commencé waat lépp à zéro, def enregistrement bu bees, wante tamit monté waat ko. Noonu la fa demee, moo tax ma gëjoon a dugal vidéo. Li ma gënoon a tardel mooy micro bi yóbboon naa ko fu nekk di ko defar, wante mënuñu ko woon a defar. Di leen wax ni vidéo yi ñëwaat na, te tamit dinañ def lépp lu ñu mën ci biir koor gi, ñu dugal ay vidéo histoire yu bari yi nga xam ne di ngeen ci mën a dàqee tuuti koor. Léegi nag mën nañ tàmbalee histoire bi comme d'hab après générique bi. Ci biir hôpital bi, Bukari bés bu sàkk mi ngi nekk ci téléphone bu ko Amar joxoon. Mu nekkoon di xool doomam bu jigéen bi nga xam ne gëjoon na koo gis ci àddunaam, wante tamit mu nekkoon di xoolaale sëtam boobu ñuy wax Junior. Mu amoon mbégte lool, daan jooy suba ngoon, doon génnee naqar gi nekkoon ci xolam. Amar ci côtéem, moom ak xaritam boobu di Jean, instant yooyu noonu ñi ngi nekkoon di lijjanti kaawu Ina. Ñu dajale woon ay preuve yu baree bare pour inculper ko moom ak ay magam. Ba pare Jean, attaque boobu noonu ñu defoon ci hôpital bi, loolu daf ko metti woon. Loolu taxoon mu posté woon foofu ay agent yi nga xam ni dañoo civil woon. Ñenn ñi soloon ay yére médecin di doxantu ci biir hôpital bi. Ñi ci des meloon ni dañoo ñëwoon ci bërëb boobu pour faju, kenn xàmmeewu leen. Waxtu yooyu Ina mi ngi woon ca këram. Moom it li ko Bukari defoon noonu daf ko metti woon. Mu foogoon ni paa bi dafa génnoon kër ga daw dem hôpital. Loolu taxoon moom ak ay magam ñu mere woon ko lool. Ñu nekkoon di tracer ay plan pour indiwaat ko ci biir kër gi. Ñu invité woon seen kër googu ay jeunes yi nga xam ne ay bandi lañu woon. Jox leen avance alal gu baree bari, teg si na leen soo leen indee paa bi ba ci biir kër gi, ma jox leen xaaj bi des. Wante bandi yooyu ba ñu yegsee ci biir hôpital bi, dañoo duggoon ci pièce bi leen Amar tegaloon. Jotuñu woon sax gis Bukari. Ba ñu duggee ci biir ba dem ci néeg buñ leen teetaloon, ñi ngi fa fekkoon benn demi paa bu tëdd, wante du woon Bukari. Ñoom ñi ngi nekkoon juróomi bandi. Ñaar ñi nekkoon ci biti di surveiller bunt bi, ñett yi ci des duggoon ci biir néeg bi. Ci biir mi ngi amoon yeneen nit yi nekkoon ci biir tëdd ci lal. Ñi ngi defoon ay bandage ci seen bopp yeeg seen tànk yeeg seen loxo yi. Wante bandi yi ba ñu yegsee bàyyi ñu woon leen sax xel. Ñu demoon directement ci demi paa bi fi mu tëddoon. Ñu tàmbale woon di génnee seeni pistolet, ñaar ñi di diri paa bi. Ñi tëddoon foofu nga xam ne dañoo bandaasoon seen yaram yépp tàmbale woon di jóg wër leen. Ñooñu noonu nekkoon policier yi fa Jean tegoon. Ñu jàppoon leen ci lu yomb mënata leen. Teg ci ñi nekkoon ci biti di surveiller, ñoom it ñu jàpp leen. Boobu Bukari mi ngi woon ci beneen néeg, moom ak Jean ak Amar. Ñu nekkoon di waxtaan di reetaan, mel ni loo xamante woon lu yàgg. Ci noonu Jean téléphone am sonné, ba mu décroché mu nekkoon ay gaayam. Ci lañ ko waxee ne ko am na ñi fa duggoon bëggoon a yóbbu paa bi. Mu tontu leen ne leen pour ñu yóbbu leen brigade bi, moom mi ngi ñëw ci kanam. Waxtu yooyu Amar moom it mi ngi doon wax téléphone. Instant yooyu noonu mu nekkoon di wax ak soxnaam soosu ñuy woowee Jama, nga xam ne instant yooyu noonu moom it jóge na Dubai ba yegsi ci palais ba. Jëkkër ji ne ko instant yi daa am lu muy lijjanti ci biir dëkk bi, wante dina def lépp lu mu mën ñëw ci jour anniversaire am. Ba nga xamee ni coupé na téléphone bi, Jean wax ko li xew. Ci la demee ci médecin bu yore Bukari, wax ko ne ko paa bi na xam dina mën a génn tey, ndaxte dañoo war a ñibbi. Médecin bi tontu ko ne ko instant yi mënu koo bàyyi mu dem, ndaxte su defee lii ni mel feebar bi mën na koo daanelaat ci lu yàggul dara. Amar proposé ko xaalis bu baree bari, teg ci ne ko léegi dama ko bëgg a yóbbu ci sama kër gi nekk fii. Dama bëgg yow ak infirmière bi Lola ngeen ñëwaale ca kër ga, ngeen toppatool ma ko bu baax a baax, ma fay leen ku ci nekk alal gu baree bari. Médecin boobu li ko Amar proposé woon noonu mu arrangé woon ko lool, moo tax mu nangu woon ci saasi. Bañ ci tegaate ay ñaari fan yooyu, Amar jëloon Bukari yóbbu ko ci kër gi mu amoon ci dëkk boobu.
Mu nekkoon kër gu ngande gu rafet ba pare bari woon sécurité. Bukari amoon fa benn néeg bu ngande teg ci rafetoon lool ba moom sax musul woon a gis lii ni mel. Ba ñu yegsee ci bërëb boobu ba Amar waxoon ne ko néeg bii ngay dëkk en attendant, instant yooyu noonu Bukari gëmu ko woon. Mu nekkoon di jooy di wax ci kaw naan déedéet, lii mënu la nekk. Danga juum, bërëb bii mënuma doon boroom. Paa bi ne ko lu toll ci 8 at a ngi nii ma daan fanaan ci néeg bu xat lool te tàng, di daan tëdd ci perron bu dëgër bi. Ñi ma nekkaloon bëgguñu woon sax ma daan lal sër. Nga xam ni ba ma nekkee ci hôpital bi yaakamtiwu ma woon génn foofu ndax rek lal bu neex bi ma daan tëdd. Fan yi ma fa def noonu neexoon lool ci man. Paa bi li muy wax noonu yëpp mi ngi nekkoon di jooy jooy yu méttee métti. Amar ñëw ba ci moom lëng ko tontu ko ne ko temps yooyu noonu ñu la daan def loolu lii ni mel néew ma fa woon, te bis ni ki tey waatal naa la ne la ci bànneex dong ngay dund. Paa bi ba mu déggee ay kàddu Amar mu nekkoon di yokk ay jooyam. Mu seere woon ko bu baax a baax instant yooyu noonu mu doon génnee li desoon ci xolam. Amar lëng ko ànd ak moom ba ci lal bi toog ak moom foofu. Mu jàppoon ñaari loxoom bu baax a baax ne ko sa ñaareel boobu ñuy wax Ina ak ay magam dinañ la ñu yóbbu ci yoon. Dinañ màtt seeni baaraam ndaxte xam naa ne lépp luñ la defoon dinañ ko rëccu. Bukari tontu ko ne ko léegi nag xaalis gi ma ko yoreloon nag su ma ko fayul ma nit mën nañ ma see tëj kaso. Amar tontu paa bi ne ko justice du noonu. Même loolu su dee day am duma mës a bàyyi ñu koy def. Pour affaire xaalis bi bul wax dara, man dinaa fay lépp. Te suñu paree ci Ina ak ay magam dinaa la yóbbu ci sa wetu doom Jama nga dëkk ak moom. Bés bu sàkk saa yoo yeewoo di ko gis, wante tamit di gis say sët. Te dama bëgg bés ni ki tey bul ragal dara. Gis nga li nga romb ci ay nit yëpp ci biir kër gi, ñooñu noonu ñëpp yow lañ fi nekkal. Aar la nga nekk en sécurité, nekk ci jàmm mooy seen liggéey. Gardien yi nga fi gis yëpp ay policier lañ. Te tamit kër gi yëpp ay caméra de surveillance la. Kenn mënu fee dugg naan da lay yóbbu. Bukari ba mu déggee loolu ronga ñi tàmbalewaat di génn. Mu seere woon loxoom bu baax doon ko wax naan ko jërëjëf. Ba Amar génnee foofu ba dem yoonam. Waxtu yooyu Bukari mi ngi toogoon ci lal bi ci matelas bu nooy bi. Instant yooyu mu nekkoon di sentir li nga xam ne gëjoon na ko dund ci àddunaam. Mu toogoon benn place di làmb matelas bu nooy bi. Mu nekkoon di wax ci xelam naan dafa nekk ci ay gént yi nga xam ne dafa tëw a jeex. Doon wax naan gisagul doomam joxran, wante mbégte ñëwaat na ci moom. Ba ay guddi yooyu jotee ñu yóbbu ko ci salle à manger bi pour reer. Boobu mi ngi toogal ak Amar ak Jean dong ci benn table bu mag. Mu bari woon lekk lool ba Bukari ci boppam dafa yéemu woon ci loolu, ndaxte mësul woon a gis li ni mel. Ci la ko Amar waxee ne ko reer bi sa reer la, normalement yow kese yow yaa ko waroon a moom. Dama bëgg nga xam ne dañoo ñëw toog di lekk di la wéetaliwaale. Paa bi li ko Amar waxoon noonu mu jaaxaloon ko lool. Mu tàmbale woon di lekk te yoon loolu ànd seeg yar. Lim doon lekk noonu neexoon ci moom lool. Mu jëloon tempsam nekkoon di waxtaan ak Jean ak Amar. Mu doon waxtaan di reetaan, amoon lu bari lu soppeeku woon ci moom. Ba ñu paree ci loolu mu toog ak ñoom ci salle bi di waxtaan ak ñoom ba nelaw. Jean ak Amar jàppoo ko yóbbu ko ci néegam mu yeggale fa ay nelawam. Ba ñu xëyee ci suba si nga xam ni Bukari yeewu na ba sangu ba set. Jànq yi indiloon ko ay yére yu rafet jox ko mu lekk ba suur. Médecin bi ñëw xool ko jox ko ay médicament. Infirmière boobu noonu ñuy wax Lola nekkoon di ko toppatoo bu baax a baax. Bukari ba mu amee ci kër googu ci lu toll ci 4 fan mu changé woon complètement, tàmbale woon di am yaram. Mu leeroon naan ñi tegoon ci amoon wér-gi yaram. Mu amoon benn bés moom ak Lola toogoon ci salle bi di waxtaan ñoom ñaar. Bukari doon ko sant bu baax a baax ci lim ko defaral lépp. Wante Lola mi ngi ko tontoon ne ko sant suy am man maa ko war a def, ndaxte temps yi ma nekkee xale nga xam ni sama famille yoruñu woon dara. Samay rêve nekkoon lenn dong muy jàng ba teral samay waajur. Wante foogoon naa ni loolu mënul woon a nekk, ndaxte temps yooyu noonu inscription yi seeroon na ci sunu côté. Temps yooyu noonu nga xam ne suñ daan añ sax duñu reer. Sama waajur bu jigéen ba mu ñëw waxtaan seeg sa jabar nga xam ni moom moo doon sa soxna bu njëkk. Moom moo lijjanti woon xaalis bu ñu soxla woon yëpp. Fayal ma sama jàng teg ci sag weer bu dee mu jox sama yaay alal gu bari. Xaalis boobu noonu moom lañ daan dundee man ak sama famille. Te pourtant temps yooyu noonu moom moo ñu ko gënoon a soxla, ndaxte déggoon naa ni sa soxna soosu dafa feebaroon lool. Te bés ba mu génnee àdduna lañ ko yëg man ak sama waa famille. Noos giñ doon noos lépp dakkoon. Amatuma woon ku ma fayal sama jàng. Wante góorgóorlu woon naa ñafe ba génn ci loolu. Bukari ba mu dégloo histoire bu triste boobu mu jaaxle woon lool. Soxnaam soosu génnoon àdduna bés bu sàkk mu ko doon gën di jaaxal. Moom faatu woon na, wante lu baax rek lañ doon wax ci moom. Lola ne ko dëgg la, li may def nii yëpp dama koy def rek te Yàlla rek a tax. Wante li tax ma koy def te duma ci sonn duma ci tàyyi lenn rek moo ko waral. Muy sa soxna soosu génn àdduna lim ñu defaral man ak sama famille. Ba ma amee sama diplôme yàgg naa la wër di la seet pour sant la.
Ma seetoon la fu nekk wante mënuma la woon a teg bët. Lola ay rongoñam tàmbale woon di tuuru, mu doon yeggale wax ne moo tax bés bi ma la gisee ci hôpital bi dama amoon mbégte lool. Saa yu ma la daan xool ma daan gis ci say bët sa soxna soosu. Instant yooyu noonu seen boobu dawoon yaram lool. Bukari te woon loxo soxna si nekkoon di ko nax. Ba mu ko naxee ba mu noppi, Lola amoon benn kàddu bi mu ko waxoon bi nga xam ne daf ko jaaxaloon lool. Teg si gëmeewu ko woon. Lola mi ngi ko waxoon ne ko su ma sañoon damay doon sa soxna. Lépp li paase li nga xam ne dund nga ko ci naqar, bés yi ñëw yépp ma dundal la ko ci bànneex. Lola instant yooyu noonu xamul woon li xew noonu. Xamul woon ni waaju am xaalis boobu di Amar jëkkëru doomu paa bi la woon. Ci la waxee Bukari ne ko instant yi nii denc naa xaalis ci sama compte, loué naa benn appartement bu baax. Bés boo ma takkee su la neexee mën nañ nekk foofu. Soxlawuma sa xaalis ndaxte maa ngi liggéey. Li may am mun naa ci teral samay waajur wante tamit toppatoo la ci bu baax a baax. Man lenn rek laa bëgg mooy nga nangul ma li ma lay ñaan nii. Te dama bëgg nga xam ne kenn forcé wu ma la ci yow. Man maa la gisal sama bopp, bëgg la. Bëgg la ndax jàmbaar gi nga nekkoon. Daan nekk ci ginnaaw di jàppale sama famille te yëguloo ko woon. Soo bëggee accomplir samay rêve yi ma gënoon a bëgg ci sama àdduna, dama bëgg nga nangul ma li ma lay ñaan noonu, muy nga takk ma, ma doon sa soxna. Bukari ba mu déggee li soxna si wax noonu mu amoon mbégte lool. Teg si mu nanguloon ko lim ko doon ñaan noonu. Lola ci côté moom it mbégte gi bari woon lool. Mu kontaanoon ndaxte lim doon yàggoon a rêve amoon na ko. Ba nga xamee ni ay ngoon yooyu jot na, Amar ñëw ba ci néegu Bukari toog ak moom foofu ne daf koo soxla. Ci la ko waxee ne ko suba lañu war a dem ci fu ñu dëkk moom ak soxnaam. Bukari ba mu déggee loolu mu kontaanoon lool, wante mu ñaanoon ko benn affaire. Mi nga waxoon ne ko dafa bëggoon def mariage bu simple moom ak Lola, te ci kër gi la ko bëgg a defee avant muy dem. Amar tontu ko ne ko sa doom Jama ñëw na bu yàgg, mi ngi kër ga, te suba mooy anniversaire am, daf ko fa war a fekk. Su sañoon dañuy ànd moom Bukari ak Lola. Suñu feetee anniversaire doomam jooju di Jama ba pare, ñu jublu ci mariage am moom ak Lola. Mu waxaale ko ne ko xanaa bëggoo sa doom fekkee sa mariage, nekk ci sa wet gunge la. Paa bi ba mu déggee loolu mu d'accordoon ci Amar lim ko waxoon noonu. Amar doolil ko ci ne ko daa am ku ma la bëgg a présenté léegi léegi nii sax. Paa bi instant yooyu noonu mu defoon tekk di xaar. Ci noonu bunt bi tijjee ko, mu amoon benn xale bu góor bu doon dox di ñëw ci ñoom. Xale boobu noonu nekkoon doomam jooju mu juraloon ak ñaareelam boobu di Ina, ñu koy woowee Jolani. Waxtu yooyu mi ngi amoon 12 at. Baay ji ba mu ko gisee mu jóg daw ba ci moom, song ko, yëkkati ko ci kaw, tee ko, bokk ko, seere ko bu baax a baax, teg ci ay rongoñam tàmbale woon di tuuru. Bukari tourné ci Amar ne ko est-ce que mën naa xam fan nga ko gisee, ndaxte 2 at a ngi nii gisatuma ko ca kër ga, te saay su ma daan laaj Ina ay mbiram daanu ma tontu ci loolu. Amar ba ko paa bi laajee laaj googu noonu, kanamam tàmbale woon di triste. Ci la ko tontoo ne ko maa ngi ko jëlee ci benn daara gu metti, daara gi nga xam ne pour nga am li nga lekk da ngay dem yalwaani ji. Sa soxna soosu ñuy wax Ina daf ko yóbbu woon foofu pour yar ko, pour nga xam ne su ñëwaatee kër ga du waxateeg yow, du la sax xoolati. Bukari nekkoon di yëngal boppam, xolam tàmbalewaat di tàng. Mu tontu Amar ne ko sant naa la bu baax a baax, vraiment amuma sa fay. Amar tontu ko ne ko lijjanti naa kayit yëpp léegi. Sa ex jabar jooju di Ina mënatul ci yéen dara, te tamit sa doom ji bés ni ki tey ci sa wet lay nekk. Bukari ba mu déggee loolu mbégte gi di ñëwaat, mu nekkoon di jooy. Ay rongañam nekkoon di tuuru bari woon lool. Doom ji moom it nekkoon ci wetam tee ko bu baax a baax di jooyaale. Wante tamit nekkoon di ko waxaale naan ko bul ma mës a bàyyati ñu may yóbbu. Baay ji tee ko doon ko tontu naan ko bés ni ki tey duma nangooti kenn di la yóbbu foo bëggul. Ci même waxtu yooyu, Ina mi ngi toogoon ca këram moom ak ay magam, jaaxle woon lool. Ñi xamoon ni ki ñu bëggoon jàpp noonu di Bukari, ñu ko doon jàppale noonu duñu woon ay nit yu ndaw. Ina doon wax ak ay magam ak xol bu tàng naan leen ñi waanewuñu. Lan lañu soxla ci paa bu dee bi naan dañ koy jàppale? Paa bi nga xam ni tekkiwul dara, traître la, wante bañu ma ci ba dem ak ñoom justice. Bukari dina ñëwaat ci kër gi. Bañu ma ci sax jël sama xaalis bi yëpp fayee ko avocat. Mag yi tamit ci seen côté doon ko jàppale di wax naan nañu def lépp lu ñu mën pour mbiri mel ni mu meloon. Ñu nit bañu ñu ci ñàkk sunu alal gi yëpp. Ina tontu leen ne leen même su juge bi jëlee dëgg gi jox ko ko, suñu génnee tribunal bi naa fay pour ñu faat ko. Ba ñu xëyee ci suba si, ci kër googu noonu Bukari nekkoon ci biir jardin bi. Mu amoon ñaari oto limousine yu taxawoon foofu. Amar ak Jean ñi nga àndaloon ak paa bi ak Lola ak doomu Bukari bi. Ñu nekkoon di dox di jëmali ci oto yooyu noonu. Bukari ak Lola nga xam ne xamuñu woon kan mooy Amar, ñi ngi duggoon ci biir oto bi toog jaaxle woon lool. Ñu jàppante woon seeni loxo di xoolante. Ku si nekk doon laaj sa xel di wax naan waa ji moom mooy kan. Ba ñaari limousine yooyu génnee ca kër ga, mu amoon yeneen oto 4x4 yi leen waroon, mu mel nii lu leen doon aar.
Wante tamit motaar yi bëri woon lool, tàmbale woon di leen escorter. Bukari ba mu gisee loolu mu gënoon a jaaxle. Ba léegi xamuñu woon lan moo xew noonu. Instant yooyu noonu yoon wi gaawoon lool. Police yi feesoon dell ci tali yiñ doon jaar. Ñu doon droité oto yi pour ñu mën a jàll. Ba nga xamee ni teg nañ ci ay 3 waxtu yooyu ak tuuti simili, oto yi yegsi ci palais bi. Ñu jaare woon beneen yoon bañ Jama gis leen. Plan boobu noonu Amar moo ko tegoon pour defaral jabaram surprise. Instant yooyu noonu palais bi dafa gënoon a rafet. Ñu defoon ci ay décoration yu rafet trop, ay décoration wu anniversaire. Amar ba nga xamee ni ay invité am ñëw nañ ba wàcc ci palais bi, mu ànd ak ñoom yóbboon leen ci yeneen appartement. Instant yooyu noonu Bukari, doom ji ak Lola ñi ngi jàppante woon seeni loxo. Ñu nekkoon di dox nànk te yoon lool. Wante lu ñuy gën di dugg ci biir di gën di jaaxle. Ba pare Amar fépp fu mu daan mën di romb gaay yi di ko sukkal, teg si doon ko wax naan ko buur bi dalal ak jàmm. Ñoom Bukari ba ñu déggee moo boobu di buur bi ñu gënoon a jaaxle. Teg si nekkoon di xool Amar, xefuñu woon benn yoon seeni bët. Ñu doon dox di xool bërëb yooyu ak décoration yu rafet yi. Ñu yegsi woon ci benn kër gu ngande ngande, amoon benn jardin bu rëy, bari woon piscine ak ay fontaine, wante tamit bari woon ay oto yu luxe yu gaare woon foofu. Ci noonu Amar taxaw ñëw ba ci Bukari ne ko bés ni ki tey bërëb bi ñu taxaw moom mooy sa kër. Oto yi nga fi gis ñu gaare nii yëpp yow yaay borom, te tamit lépp lu nekk ci biir yow yaa ko moom. Bukari instant yooyu noonu mënul woon gëm lim doon dégg noonu. Si noonu ay rongoñam tàmbale waatoon di tuuru. Amar continué doon ko wax ne ko fii soo fi nekkee di nga am sécurité te soxla waatoo nekk di liggéey. Gis nga gardien yi nga fiy gis nii yëpp say waaw la ñuy topp. Loo leen def loo ñu def ko, te tamit loo leen tere ñu bàyyi. Jànq yi ngay gis nii yëpp ñoom it sa ginnaaw la ñuy topp, ñoom ñooy say servante. Bukari instant yooyu noonu déggatul sax lim doon wax. Ay rongoñam nekkoon di tuuru bari woon lool. Moom instant yooyu noonu lim doon yàgg di ñaan, Yàlla daf ko ko may ba pare tegal ko lu kawe ci njortam. Ba ñu jeexalee jardin bi ba dugg ci bërëb boobu, Bukari ak Lola gënoon a yéemu ci seen àdduna. Ñu gisoon foofu ay décoration yu cher yi nga xam ne lépp or la. Lu ñuy gën di dugg ci biir di gën di yéemu. Ba pare li gënoon a yéemu ci loolu mooy Bukari loolu noonu yëpp moom moo doon boroom. Ci biir tamit mi ngi bëri woon ay garde, ñu teewoon ay armes yu baax, pare woon pour def lépp pour aar jëmm jooju di Bukari. Mu nekkoon bërëb bi nga xam ne kenn mënu fa woon a dugg te mayuñu la autorisation. Ba Amar yegsee ci salle bi mu toog ak ganam yi, ci la leen doog a wax ne leen moom mooy buur bi nga xam ne moom mooy jiite dëkk bi. Ganam yooyu ba ñu déggee loolu ñu jaaxle woon lool, wante tamit ñu amoon mbégte gu jéggi dayo. Mu waxaat leen ne leen dama bëgg ngeen noppalu bu baax, man nag maa ngi dem ci sama soxna gis ko, jàppale waale ko mu préparé anniversaire am. Après ci kanam tuuti naa fi ñëwaat ànd feek moom. Avant muy dem góor gi ñëw ba ci moom lëngu ko, seere ko bu baax a baax, teg ci nekkoon di ko sant bay jooy. Amar ba mu ko naxee ba mu noppi mu génn foofu dem ci ay appartement am. Ba mu yegsee foofu yaayam la nekkoon a gis, nuyu ko. Mu toog ak moom foofu waxtaan ak moom, teg ci waxoon ko lépp. Mu waxaale ko ne ko góor gi indi naa ko ci palais bi. Instant yi may wax ak yow nii dama bëgg a defaral Jama surprise. Ba mu paree ci yaay ji mu jubali woon ci jabaram. Ba ñu gisantee ñoom ñaar ñu amoon mbégte lool. Ñu lëngante woon yàggoon ci néeg bi lool. Ba mu paree ci loolu mu jëloon doomam jooju di Junior fob ko, teg ci nekkoon di foo ak moom, kontaanoon lool. Amar demaat ba ci soxnaam ne ko kado gi ma la bëgg a jox tey moo gën a ngande ci kado yi ma la mës a indil yépp. Xam naa ni soo ko gisee di nga am mbégte torop. Jama mu ñu ree tontu ko ne ko loolu lan la. Amar ne ko surprise la, nañ dem nga gisal ko sa bopp. Instant yooyu noonu mi ngi foboon doom ji te loxo jabar ji nekkoon di dox ci biir palais bi. Mu amoon ay garde yu leen toppoon ci ginnaaw di dox ak ñoom. Bañ ci tegaate ay tuuti simili yooyu ñu yegsi woon ci Bukari fi mu dëkkoon. Jama mi ngi doon dox di waxtaan ak jëkkër ji, teg ci mu teewoon portable am di wax ak ay client am. Ñu ko doon souhaiter joyeux anniversaire, mu leen doon tontu ci yar ak teggin. Wante ba ñu ubbee buntu salle bi ba mu jàkkaarloog baay ji daf koo xàmmee woon ci saasi. Mu sànni woon téléphone gi mu yoroon tee kanam gi, teg ci ay rongañam tàmbali woon di tuuru bari woon lool. Bukari moom it ba mu gisee doom ji mu tàmbale waatoon di jooy. Jama daw si ba si moom lëng ko, ay rongañam di gën di tuuru. Ñoom ñaar ñu yàggoon ci lëng gi ñu lëngante woon. Bukari nekkoon di wax di ko jégalu, wante tamit di jooyale jooy yu metti metti. Jama instant yooyu noonu mayu ko woon sax mu expliqué, mu tontu ko ne ko bàyyi xawma lan moo tax nga def lii ni mel, wante man jégal naa la bu yàgg. Ba mu waxee loolu ba pare mu tourné ci jëkkër ji nekkoon di ko sant bu baax a baax. Mu wax ko ne ko li nga ma wax sànq dëgg la. Kado bi moo nekk kado bi ma gën a bëgg ci sama àdduna. Sant naa la, gërëm naa la, te tamit am naa ci yow mbégte lool. Vraiment amuma sa fay. Instant yooyu mu nekkoon di sant jëkkër ji doon jooyaale jooy yu metti metti. Ba ñu paree ci loolu, Bukari présenté ko doomam jooju di Jelani.
Wante tamit mu présenté waale ko soxna soosu di Lola. Mu waxaale ko fu ñu jaar ak lépp ci moom, ba waxaale ko sax ci mariage am bi ñu war a def. Jama ba mu déggee loolu, moom it mu amoon mbégte lool, ndaxte instant yooyu noonu dafa bëggoon baayam dundaat bànneex. Bukari toog ak moom ci salle bi di waxtaan ak moom, wante tamit doon ko expliquer lu taxoon mu bàyyi ko ca kër ga moom kase. Jama ba mu déggee histoire baayam bu daw yaram boobu, ci biir explication boobu noonu yëpp dafa nekkoon di ko jooy, ba sax yóbbaale ndaw soosu di Lola ci jooy yi. Moom it muy doog a xam jaar-jaaru paa boobu di Bukari. Gise googu nekkoon gise bu dawoon yaram lool, wante tamit nekkoon gise gi nga xam ne rongoñ gu bari tuuru woon na fa. Bañ fa toogaatee ci lu toll ci benn waxtu yooyu, Amar ànd ak Bukari yóbbu ko ba ci yaayam, présenté ko ko. Ñoom ñett ñu toogoon foofu di waxtaan, yàggoon fa lool. Instant yooyu noonu nga xam ne ngoon jot na, waxtu yooyu feetu anniversaire bi tàmbale na. Ñoom ñëpp ñu àndoon ci bërëb bi ñu doon defee xew boobu. Mi ngi feesoon dell ak ay nit, ku ci nekk sol woon ba rafet. Ci noonu buur Amar ak ren Jama dugg ci. Nit ñu nekkoon foofu, bañ leen gisee, ñoom ñëpp ñu jóg tàmbale woon di tàccu. Ñu nekkoon di feete anniversaire boobu, ñëpp amoon ci mbégte. Ku ci nekk indi sa cadeau di ko jox borom xew bi. Ba nga xamee ne anniversaire bi jeex na, bañ tegaat ci ay benn semaine yooyu, bés boobu nekkoon bés bi Bukari doon takku Lola. Moom mi ngi defoon benn xew bu simple, xew bi nga xam ne bariwul woon ay nit. Mu defoon ko comme ni mu ko bëggee woon. Jama instant yooyu noonu mi ngi nekkoon di xool papaam, amoon ci moom mbégte lool. Wante tamit mu amoon mbégte ci gis gi mu ko gisoon noonu ak nekk gi mu nekkaloon ak moom ci palais bi. Ba mariage boobu jeexee, bañ tegaat ci ay 2 semaine yooyu, bés boobu nekkoon procès wu Bukari ak Ina ci biir tribunal bi. Ina mi ngi jëloon ay avocat yu baree bari. Mu defoon li ni mel pour rek am ndam ci kaw paa bi. Wante xamul woon ni ki nangu woon xeex boobu ci Bukari moo leen ëppoon doole fuuf. Mu nekkoon buur bu ñuy wax Amar. Loolu taxoon defuñu woon sax ci tribunal bi ci lu toll ci 30 simili. Juge yi joxoon Bukari dëgg gi. Ina ak ay magam ñu juge leen, tëj leen ci lu toll ci 2 atum kaso. Parce que li ñu defoon noonu dafa garaawoon. Bi ci njëkk, ñi ngi chantage woon paa bi, teewoon ko seen kër, doon ko liggéeyloo ay liggéey yu metti ci màgget bu mel nii moom. Instant yooyu noonu, li yokkoon tax ñu tëjoon leen leen dong la woon, muy ba paa bi nekkee hôpital, dañoo fayoon ay bandi pour ñu kidnappé ko. Ina ak ay magam instant yooyu noonu dañoo yàqoon seen xaalis dong, ndaxte avocat yi ñu jëloon noonu apporté wu leen dara. Ñu jëloon leen, tëj leen ràpp ci kaso bi. Bukari delluwaat ci palais bi, amoon mbégte lool ndax rek ate dëgg gi ñu ate woon tey, wante tamit puissance gi mu doon sentir ci xolam. Instant yooyu noonu mi ngi takkoon xale bu ndaw, mu nekkoon soxna si nga xam ne triché wul woon, daf ko bëggoon lool. Ay doomam nekkaloon ak moom ci biir palais bi, mu leen daan gis waxtu bi mu leen daan bëgg a gis. Mu bokkoon ci nit yi gënoon a am sécurité ci biir dëkk bi. Mu doon dund dund gu neex gu tranquille. Doomam bu góor boobu ñuy wax Jalani, ñu yóbboon ko ci benn école bu gënoon a baax ci dëkk bi. Wante tamit jabaram bi nga xam ne ñu ngi ko doon woowee Lola, ñu ngi ko yóbboon ci hôpital yi gënoon a baax ci biir dëkk bi. Mu fa doon liggéey, nekkoon fa médecin bu mag a mag. Lola moomu jàppale woon ay waajuram ba manquétu wuñu woon dara.